Demee.
Bon, ñu jóge ci agression bi, mais avant am na coow lu ko jiitu.
Waaw.
Sa di Cobra. Ngeen dem ba seen diggante léegi mu xaw a am ay ñagas-ñagas. Dégg nañ la nga génn wax, moom dégg nañ ko mu génn wax, te ñu bari seentu wuun woon yéen ñaar seen diggante loolu. Lu xew?
Waaye moom dafa juum, ndax man mënuma comprendre. Mame Ndiaye Savon sa xarit la. Woo nga ko, waxtaan nga ak moom ba mu ne la amul problème, dinaa woo kiy tafaate. Mame Ndiaye yor pro moom amul jot, nit ñee ko boxé ba mu génn di def vidéo, te loolu waru ko, parce que moom référence la, te ku nit ñi naw la, ku nit ñi bëgg la. Moo tax chaque jour bu àdduna doon këpp, seytaane bu la fekkee nga taxaw toogal, bu la fekkee nga toog taxawal, ndax nit ñi dañoo foo, xale yi dañoo foo, dañ lay dugal ba pare toog di la commentaire.
Ne dañ ko influencé mu génn dal.
Dañ ko influencé parce que du jikkoom. Mamy Cobra mës nga ko gis mu dégg génn rek naan lii wala lii?
Moo nu jaaxal ci seen diggante.
Yaa ngi dégg, te loolu waru ko woon sama diggante ak moom, parce que ki ma taf, li may wax chaque jour du ma ci waatati. Yàlla xam na, yonent bi xam na. Man Maam Ndiaye, ku mës a génn ci àdduna ne Maam Ndiaye ma fay xaalis pour ma yàq doomu aadama, ku amoon preuve dugal nga ko, ndax Maam Ndiaye xale bu laqal la, moo raw yamb. Damaa laqale li may wax ci réew mi, ku yoroon sama preuve doo ma baal lu toll ni tarafatal ay ni man nit dina ma baal. Ku yoroon sama preuve da nga koy dugal, waaye moom dafa juum te nangu na ni dafa juum, parce que man bi ma woowee ci wax, woo ma ci ay histoire, damaa seddal, ndax yéen ñëwoon ngeen koroog kees te gis ngeen li mu def kees. Ma toog mu berneel ma, teg ma fu mu tegul kenn, ndeyam teg ma fu mu tegul kenn. Kon kooku bu génnee di wax, duma ko attaqué, damay jël lu baax la ma defal taf ci lu bon li. Duma attaqué Mamy Cobra, te barke Allah ji Fàllu Mbàkke laa leen giiñal. Internet bi amul xale bu ci nekk rek ëpp ma làmmiñ wala nga dàq maa wax. Man bañ na ko ba su may wax damay taalif, man lu ma wax duma ci delluwaat. Waaye dafa am ñu ma ko séqal ak ñu ma ko séqalul. Dafa am nit ñoo xam ne bu la jiiñee teraanga, fexeel yow ba delloo leen boobu teraanga. Man maay jiiñaate teraanga te kenn du ma delloo teraanga, waaye man ku ma mës a jiiñ teraanga dama lay jiiñ ba dolli la.
Est-ce que du moom li nga ko wax ne mënuma ci dara, loolu xëy na moo ko metti?
Non, man waxuma ko mënuma ci dara, dama ne ko dinaa woo ki def affaire bi, dinaa ko woo téléphone. Waaye yow promo bu ngand bii ma am, nit ñi di bàbbeekoo fu ne di ñëw, kooku tal nga ay détails. Man ñaata yoon la ma diw xaritam moom, ku xaritam boo xam danaan xaritam la, taf ma di ma saaga, di wax ci sama ndey lu bon, te li muy wax orka amul, naf su bakkanam la topp, moom taf ko di ko waxal lu baax. Est-ce que mës ngeen maa dégg ma génn wax? Parce que man du ma may lu nit lu toll ni tarafatal ay ni loo yàqee sama digganteeg sama nit, te moom sama nit la, warul nangu ku yàq sama digganteeg moom. Man Maam Ndiaye, nii ma mel nii laa mel, man yoruma deux visages, moo tax neexumaa bëgg. Man neexumaa bëgg ndax yoruma deux visages. Man li xale yi mel meluma ko, mooy deux visages. Man li ma wan Sénégalais yi noonu laa mel, dama bëri histoire, ku ma tooñ damay dal ci sa kaw. Jikko bii laa yor, dama baax, damay dimbali doomu aadama. Koo koy Maam Ndiaye Savon, lu may jéem sax te bokkut ci man duma ko yeggali, parce que lii laa xam. Man duma nit ku foo, duma nitu hypocrite.
Ginnaaw ba loolu jàllee, mbaa am ngeen retrouvailles yéen ñaar, ngeen waxtaan?
Vocal na ma léegi.
Mami.
Mamy Cobra vocal na ma léegi ne ma doomu ndey, ma ne ko ah, mu ne ma erreur amoon na sama diggante yow, waaye yaa ñàkk ki ñaan. Ma ne ko yow sama xarit nga, sama xarit nga, ndax yaayam damaa taxaw mu wax ma lu baax. Yaay Mamy Cobra damaa taxaw mu wax ma baax, te nit mënu laa wax lu baax tey, nit taxaw di wax ci yow nga génn ne danga koy waxal lu bon, te dama ko xamalul sax lu bon lu ma ko mën a waxal. Man su ma toppoon Mamy tey, mu ngi teg écarté, ma teg écarté, parce que ni ko nit ñi di buxee, man noonu la ma nit ñi di buxee. Waaye man du ma déglu waxu doomu aadama, parce que man sama bopp rek a ma ñor.
Li ñuy jaaxal, pourquoi Mame Ndiaye Savon day nekk ak nit ba yàgg kooku génn wax attaqué ko? Gis nañ ci ñu bari, ñenn ba ci say employé, déggootu leen léegi, neexootu leen, liggéeyatu leen, dañuy dégg ñu jël yeneen kàddu di ko teg sa kaw te duñ dégg nga wax lan la.
C'est que nit ñi lan lañ comprendre, Mame Ndiaye Savon ku mu bàyyi nga jëfru. Man dama baax, su may ànd ak yow damay jël sama xol, sama xel, sama xalaat, sama li ma Yàlla may bokk ko ak yow. Su ma la bàyyee te gëmoo Yàlla dëgg, da ngay jëfru, ndax xam nañ ni man su may ànd ak yow dama lay jox lépp ba mu mat, waaye su ma la wanee ginnaaw fini. Xam nañu loolu, moo tax ku ma ci bàyyi rek da ngay wax. Barki Sëriñ Fàllu Mbàkke. Waaye amul xale buy taxaw ci internet bi di wax ba wax ma lu ma nit di xeebee, xanaa nga sos. Ndax ñoom ñii ñëpp ma xam ci internet bi, ma leen xamee matul 4 ans, duñ samay xarit.
Matul 3 ans duñ samay xarit. Samay mère amee ngi nii toog, ñooy samay nit, ñoo ngi nii toog. Ñii ñoo war a mën a génn yàq ma, ndax ba may jankandoo maa ngi ñoo ma nekkoon, la ñu mënti def ci àdduna maa ngi ñoo ma àndoon def ko. Kon ñii ma war a yàq, waaye ñoom mënuñu ma yàq. Parce que 2 ans laa xamante ak ñoom, 3 ans, te biñ ma xamee maa ngi ci buumu néeg di sëy. Ànduma ceeg kenn njaaloo, maa ma def naka sudul nenn, ànduma ceeg kenn yàq biir, mbaa ma dem taxawaalu ci. Te lii la ñuy xasee doomu aadama yi, te man defuma ci dara. Moo tax may fëgg sama dënn, sama caq di yëngu, nañ ma nangul loolu. Léegi wee la maal.
Nit ñi dañuy wax ne kat bu yàggee nga sikk, c'est parce que bu dee ku génn xarab la, bu yàggee yow.
Waa nit ku ñuul moo mel noonu. Soo defee lu baax, ñu gis kenn génn na, keneen génnaan na, keneen génnaan na. Ñoom lu ñu mën a juger rek la ñuy juger.
C'est parce que dañuy wax ne ñëpp mënuñu bokk fen.
Parce que xam nga lu tax? Yoonu dëgg dafa metti, te yoonu dëgg boo ci nekkee bu ragal jam-jam. Te man Maam Ndiaye, yoon bi ma nekk yoonu dëgg la. Barke Allah ji Fàllu Mbàkke laa la giiñal, amul ku ci tàkkalikoo man di ma ñaan Yàlla mu dal ma. Ndax bu dee sonn damay sonn ci yow, bu dee bakkan dama koy joxe ci yow. Ndax tey xeex bii nii bakkan laa ci doon joxe, ndax sama nit dama koo mën. Mais nag su ma la xasee ba bàyyi moom da ngay jëfu, ndax bàyyi naa la. Le coup déjà parti. Le coup déjà parti, loo ci mën, lu ma ci mën.
Maman Vulgaire, mariage ñëwoo, gisuñu la, coow li jàll, ñu dégg ci wax ju bari, ku nekk di wax lu xew.
Loolu intéressé wu ma, duma ci wax.
Waaw, loolu la, foofu laa bëggoon a ñëw.
Zal Mbaye moo ma fekk ci direct Fanta ne ma baal ma àq, jullit laa, bu ma nit baaloo àq dama koy baal.
Mais sa diggante ak Maman Vulgaire?
Duma ci wax, intéressé wu ma. Zo Balde sama doom la.
C'est-à-dire génn na wax ci yow.
Mboxut ci man dara lu bon.
Non, non, non.
Du wax ci man lu bon parce que xamaluma lu bon te mënuma yàq. Ku ci génn rek da ngay wax li la saf, sànnee ko felaale, waaye doo yàq Maam Ndiaye.
Lii tey xelu nit ñi, xew bi influence yi bari woon na, woote nan sax na dana yàqu, du am ba perturber ki nga xam ne mooy Maman Vulgaire. Xel yu bari dat ne est-ce que du Mame Ndiaye.
Intéressé wu ma, du ma ci wax parce que ça me concerne pas.
Eh Mame Ndiaye waay.
Ça me concerne pas, du lu ma intéressé.
Waaw, mais est-ce que kon nit ñi buñ la seetaanee du ne dëgg la?
Non, du ma intéressé wul, du ma ci wax. Loo ma laaj ma wax ci.
Fi may waxee mooy bu fekkee bëgg nga bañ ne doo ci yey yedd, xam nga li naan weddi du ragal, setal sa der la.
Déggoo li ma la wax, intéressé wu ma lool. Li ma intéressé laay wax parce que ça me concerne pas.
Pourquoi pas? Li tax ñu tudd la ci?
Waaw, xëy na ñoom dañoo am jot rek toog di ma tudd, mais ça me concerne pas. Waaye moom mii ndeyu mbi léegi dama ma tudd.
Non, non, dégg.
Kon intéressé wu ma.
Ba ci jour xew bi tamit, jour xew bi.
Moom laa koy wax.
Microcentral bi ñëpp ñoo ngi doon wax Mame Ndiaye Savon, Mame Ndiaye Savon.
Waaw.
Te am na ñu bëri tamit ñoo ngi doon bàyyi xel Mame Ndiaye Savon teew ci xew bi.
Ba tey duma ci wax parce que intéressé wu ma.
Mais li tax ñëwoo d'abord?
Duma ci wax ndax intéressé wu ma. Li ma intéressé
Waxuma nga wax ci li tax ñëwoo laa ci xew bi.
Intéressé wu ma, duma ci wax, ñëwu ma.
Xew bi intéressé wu la?
Intéressé wu ma, duma ci wax, ñëwu ma.
Mais Mame Ndiaye Savon, lendemain xew bi gis nañ la nga Borom faare.
Xew bi intéressé wu la? Waaw, ñu gis la yow nga dugg live faare yin ko doon tooñe, nit ñi ne néeg bi moo tàng moo tax mu mel noonu, te loolu dañ koy mën a comprendre ci xew, néeg bi tàng, nit ñi bari, nga génn wax ci nga ne intéressé wu.
Lan laa wax ci photo yi?
Faare bi waaw.
Faare international bi nga.
Ah, gisuma ko sax.
Faare dafa xew. Am na ku moom wax.
Barke Alaaji Fallu Mbàkke, Fallu aw bu su mi ci kàddu gi rek laa yaakaar, càmmiñal ma rek munoo leen maa wax loolu lu ma bëggut a wax. Lu ma intéressé wul du ma ci wax. Anyway.
Anyway, waaw, mais kontaan nañu. Ah,
Dafa am solo mu génne benn mot bu bees.
Faare international.
Faare international.
Li tax nga génne faare international?
Man samay terme laa yor rek, samay terme yu saf sàpp ak suukar.
Waaw, mais boobu moom ku ne xam nañ ne nag Maman Vulgaire moo faare woon ci xewam bi.
Ah.
Maam Ndiaye.
Ah, kon Yàlla baax na, Yàlla na nu Yàllaay baal.
Ah ah.
Ma ne ko Yàlla na nu Yàllaay baal.
Mi ngi
Ma ne mu lancé ay pic quoi.
Mu lancé ay pic ba wax ne sax moom xaw ma ban salon moo koy defar, ku koy kuy kiyeti dina la yebal ci salon boobu et tout.
Yàlla baax na. Man de sama maquillage bi faarewul daal, li keneen ku faare sama yoon newu ci. Man daal faarewu ma. Xaaral sama tàpp tàppal ba ngeen xam ne faarewu ma. Sama bos bee ma intéressé.
Ah ah, waaye lii lu mu lii xeeñ lu mu mi ngi ñuy rey.
Pompe la kay, ray ngeen ñu. Kan moo pompe pompe bi?
Pompe lii.
Ñëpp la ñu dóor, ñëpp la ñu dóor, ñëpp ay forotewu.
Am na question bu am solo bu ma bëgg a laaj maam.
Mooy ban?
Ñu bëri jàppoon nañ ne maam, longévité bi nga am ci sa li ngay jaay wala Carrière bi ngay def, wàllum art tamit yaa ngi ci yëngatu, yaa ngi reetaan loon nit ñi que yow doo yàgg ci biir di nga gaaw a fay. Ça fait maintenant presque 2 ans Mame Ndiaye mu ngi tenir le coup, du fay 2 mois doo dégg Mame Ndiaye Savon. Charme boobu lan la ci nan la?
Li mu bëgg a laaj mooy lan mooy secret Mame Ndiaye? C'est parce que gis nañ ne bi mu xewee ba léegi, macha Allah, li naan buzz am ko yomb na, mais téye ko, tenir ko moo jafe.
Waa, loolu dañuy sant Yàlla, di julli ci yonent bi, sant sunu ñaari waajur. Ci ngeen xam ne nag lu dul Yàlla rek neen la, du taalu sëriñ, du taalu kenn ci àddina. Gis nga, Yàlla sunu borom mooy seet jaamam def ca moom la ko saf. Réew mi nga am fi buzz 2 semaines sax daa yàggut, masamaak 2 ans nga sant Yàlla toog di sénégalais yi dooleel la, gën laa bëgg. Ngeen xam ne lu dul dëgg du yàgg. Yoon bi ma nekk mooy yoonu dëgg.
Kii foroote wu ne ko ñun dooruñu ñu.
Ah, dooruñu leen, waaye ñun dañ ñoo door fi rek la ñuy baxal.